Yaa di samsu soodaan Fallu yaa ko daan.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateur yi ñuy bàyyi xel ci jamono ju ne ak saa su ne. Mbokk mi rek niñ koy safoo di defee. Mbokk nag mu mel ni rek ñoo ngi nii nga xamante rek yaakaar naa duñu présenté tey ku ñu seet si di Baye Assane Fall, borom Global Textile, moom Cheikh Mouhamadou Fadal. Ñu di ko santaat bu baax. Yaakaar naa ne sunu diggan ak moom, yaakaar naa dootuñu leen ko présenté. Tey nag ñu fekk si ko tey ci résidence am. Tey dafa li mu jàppoon lépp da ko bàyyi, ndax li ko waral mooy équipe bu Jàmm ji Info tey seet si ko, waaye tamit ñëw ziar si ko ak li nga xam ne moo di trophée argent bi. Ñu di ko ziar ginnaaw si rek mu nekk nag weer boo xam ni weeru rajab ñu ko di ko waajal, muy màggalu Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne léppam la. Nee naa bu waxtu bi jotatee, bu ñu tollee ci weer bi, dootul am jàmm, dootul am salaam. Léppam rek da ko jébbal Sëriñ Fallou, di ñaareelu xalifa yi Sëriñ Touba Khadim Rasoul. Mu mel ni moom la ñu seet ci ginnaaw si bu ci sànnee kaddu waxtaan, waaye itam na am tuuti loo xam ne daañu ko waxtaanee. Baye Assane Fall, borom Global Textile, nuyu tënk la bu baax a baax, waaye itam di la sant bu baax.
Asalaamaaleykum Mountakha, maa ngi nuyu, di nuyu waa jàmm ji, di nuyu waa àddina, di nuyu képp ki nga xam ne mi ngi bàyyi xel seen site bi, di leen ñaanal jàmm ci weer bi. Ok, alhamdulilah.
Baye Assane Fall, mu mel ni trophée argent bi, yaakaar naa yàgg nañu liggéey ñun ak yow, nga yéwén lool nag ci li nga xam ni moom la suñu borom dénk, muy wàllu li nga xamante ni rek doomu aadama moom mënul toog tamit te jëfandikoo ko, muy tissu yoo xam ne ak mboolem xeetu tissu suñu borom dénk la ko, nga nekk taalibi Sëriñ Touba, jeex tàkk ci Sëriñ Fallou Mbacké. Mu mel ni trophée bi tey ba ñu ñëwee suñu xel dem na ci yow. Tey dañu ne tey dañuy def jéego ñëw ba sa résidence fekk si la, ñëw tàllal la ko, nga siyaare ko tam, waaye tamit am ay kàddu yoo xam ne da nga ko ci sànni.
Waaw, loolu dañuy gën a dolli sant Yàlla, ndax jàmm ji bu amee trophée, man du jàmm, man maa ko am, ndax li tax muy ndax li ma bëgg la, te li may yàgg ñaan la, te li ma yàgg di jooy la, ndax jàmm ji moom sama site la, man mooy site boo xam bëggal naa ko sama bopp, te it su ma sañoon dañ koy dégg fu ne ni jumaay Tuubaa, barke Allah, di si am kontaan, di ànd di ñaan mu doon njiglaay ci barke Muhammad. Ok.
Baye Assane, mu mel ni weer wi dafa teru, muy weeru Sëriñ Fallou Mbacké. Baye Assane, daaw ci heure bi def nañ jotaay spécial ci Sëriñ Fallou, mu wër daj àddina. Ba ñu ñëwee itam mu am trophée loo xamante ne ab nataal bu mu la jébbal. Ba mu la ko joxee, mën nañ lee tey sa résidence sax, gis nga photo bi nii ni nga ko tegee ci kaw. Mu nekk nataal boo xam ne nataal bu yéeme yéeme la. Nga def ko sa biir xol. Weer wi ñëwaat, ma ñëw, man it ma ñëw indil la li nga xam ne mooy trophée argent bi. Mbiru Sëriñ Fallou lu yéeme la.
Sëñ Fallou moom mel noonu mu ndax bee nga addi dara gënu kaa rëy, waaye bii moo ko dàqate. Waaw, ndax boo xoolee bii nga andi, lii moom mooy làbbali. Waaw, lii mooy làbbali, te it mu doon mbégte ba mënuma xam fu mu tàmm ba fu mu yegg, barke Sëñ Fallou. Waaw, mu doon lu mbégte si man, barke Sëñ Fallou, mu doon mbégte si man. Waaw, loolu moom mbégte boo xam ne daal xaw ma nu mu toll si man, barke Sëñ Fallou. Waaw.
Baye Assane, dañuy ñëwaat tuuti ci ku baax ki, ku tedd ki, Sëriñ Fallou. Mu mel ni sax wax ci moom doo ci am sago, ñëpp xam nañ ko. Sëriñ Fallou, xëy na dootuñu la wax lu mu la defal, waaye ku la ne jàkk rek gis ni ci njabootu Sëriñ Fallou nga bokk, amul naataamle. Ku ko wax sax day ñëw di ko demandé ndax fa nga bokk. Sa digg ak Sëriñ Fallou ak njabootu Sëriñ Fallou.
Waaw, Sëriñ Fallou moom dafa nekk koo xam ne maanaam boo nu wax si moom ba suba doo xam. Yenn saa yi ma gis ku ñu ne bëgg Fallou, man dama ne Sëñ Fallou, lu ñu naan Sëñ Fallou Sénégal, man dama ko gëm. Man li la Sëñ Fallou Sénégal, li la ne Sëñ Fallou mooy Sénégal, li la moom mun ko gëm, parce que Sëñ Fallou day dimbale jaam, day may jaam. Mu ndax barke Seexul Xadim ak sama bakkandoom, banque financé wu mu ma liggéey, wallaahi azim, man Sëñ Fallou ma financé, te may na ma loo xam ne man xam naa ko, suñ borom xam na ko. Su ma toogoon fii te xëyuma dew ma fenn sax, man xam naa Sëñ Fallou dina ma bari lu ma mën a yore sama kër, wallaahi azim, parce que may na ma lu ne, musuma neenal. Mbàkke, saa yi ma ko tàllalee loxo mu faj sama aajo, musuma neenal, wallaahi azim, waaw.
Baye Assane, yaa ngi dal ci point bu daw yaram, point boo xam ni tolluwaay la, parce que li ngay wax ni mooy tolluwaay. Tey da ngaa joxe exemple taalibe ak doylu bi nga xam da ngaa doylu ci moom ba defal na loo xamante ni yow rek sa digg ak moom rek yéen ko mën a seede. Tey li nga wax ni muy exemple, Tey dafa mel ni dañ ne la tey ki nga bëggoo, tey da ngay dem ba nga xam ne da ngay taqoo ak moom. Tey Baye Assane, li nga wax dafa yéeme. Tey fii nga xam ne Baye Assane, tey mu mel ni secret la, taalibe naka la war a mel ak soppeem ak sëriñam, parce que lii yombul. Tey ku ne Baye Assane Fall ne borom Global Textile, Assane Fall borom Global Textile, moom Sëriñ Fallu, identité bi kan, identité boobu nga xam ne dafa topp gàlloo sa tur. Mu mel ni yow sàkku ko, waaye nit ñi ñoo leen ne yow a doomu aadama yi bëgg a dem am li mel nii, naka la war a def?
Waaw, loolu dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax rawat na tur Global Textile, ndax place bi mu ngi njëkk a tudd Assane Fall bëgg Fàllu. Sëñ Fallou. Après damaa toog jàngat ne sëñ Fallou lu mu ma may, waaw, yiwul yenn milieux yi ku mel ni musique ñu koy tudd foofu, wala yenn milieux yoo xam ne yiwul ñu koy tudd sëñ Fallou, di ko dendaleeg sama tur. Waaw, ci laa basé, xam naa ne turu Global sëñ Fallou ñu ko dimbali, ndax bëgg Fall bitig bi mu ngi nekkoon bëgg Fallou, waaye si commerce boo si nekkee day dem fu ne, da dem ci làmb ji, te sëñ Fallou yéewul noonu. Sëñ Fallou foowul, foowluwul, moom leen rek la tax mooy si taalibe ak ci yoonu alxuraan. Waaw, kon duñ ko ñemewuñ ko booleeg li nga xam ne moom mooy jaxasoog àddina, ñemewuñ ko, waaw.
Mbokk yi, kon dañuy dem ci page de pub, dellusiwaat ñu xool Assane Fall bëgg Fàllu, Assane Fall Global Textile, moom Cheikh Mamadou Fadal, ci tissu yu am solo yi nga xamante ni yiwén ci lool. Lépp loo am rek, boo demee rek du la bàyyi nga génn am nen, faw nga jëlee fa dala. Kon ñu dellusiwaat, dem tam te dellusiwaat.
Yegg si ngeen, dal leen ak jàmm ci Global Textile, di ñu xarañ lool te yëngu ci njaayum tissu, yor qualité bi gën. Global Textile, tissu yu baax yaa ngook. Am nañu fi ay tissu til, lu mel ni ki ay til découpage, ay til sablé, til perlage yaa ngi nii. Xoolal til design bi. Am nañu fi ay soie, lu mel ni ki ay soie Paris. Am nañu fi ay soie fleurette, ay soie Getzner. Brodé coton yaa ngi fi. Xoolal brodé Autriche yi. Yow xanaa gisoo brodé Marie Gueye bi? Global Textile am nañu ay Getzner de qualité yu baax ba àgg ci lool. Xoolal ma bazin riche yi, bazin gold yaa ngi nii. Xoolal sunu tissu super 100 yi nu mu rafetee. Am nañu fi ay tissu toybo fil à fil yi nag. Global Textile am nañu itam ay fil à fil Getzner. Am nañu ay voile coton, voile fleurette, voile suisse, voile Marie Gueye. Xoolal voile gold bi. Mbokk yi, Global Textile am nañu ay wax yu baax, des wax de qualité. Daw si leen gaaw fii ci Parcelles Assainies unité 12, ci boori Senelec bi, wala ngeen jokkoo ak ñun suñu ay numéro téléphone 77 967 78 88 ou appelez le 78 193 35 35.
Waa, ginnaaw ñu dellu si waat ci publicité boobu nga xam ne def nañ ko ci Assane Fall bëgg Fallu Global Textile, nekk ca Parcelles Assainies nag, di leen ko fàttali rek ci unité 12 en face Senelec bi, mu nekk rek ni près du Senelec. Mu nekk loo xamante ni nag bu ñëwee itam sax ba ci arrêt bi, terminus bi nga xamante rek mooy église bi, daanaka foofee moom yaakaar naa ni képp ku ne Assane Fall bëgg Fallu, Assane Fall Global Textile, xam nañ ko bu baax a baax. Waaye mu mel ni tam duñ du bàyyee noonu Assane, mu mel da ngaa def lu rëy rëy rëy, ñëw décorer ñi nga xamante ni moo di waa Jàmm ji Info. Gis nga soxna yi, Yàlla rek moom ay soxna rek la ñu dénk ci biir équipe bi. Waaw, nga defar leen lu rafet lii ci trophée bi. Kon dañ lay sant bu baax a baax a baax, jërëjëf. Lii moom yàgg nga koo def, du tey, dañu ne guléet. Beneen bi nga ñëwaat, gis nga kii daal nga ne naa ko jox PDG bi nga xam ni waaw muy sunu bos. Ah Baye Assane, bii moom ñaari tissus yi foog nga décortiquer na ko, parce que mënuñu tëb rek jàll noonu, parce que yii nii maa ngi koy soog a gis ginnaaw li may ànd ak yow yëpp. Waaw, bii moom ban la?
Waaw, lii mu ngi nekk, lii tissu góor la, dañ ko liggéey comme mode de fil à fil. Boo xoolee da am genre carrosse si biir, loo ko mënta ñëw day mën a génnee couleur normale. Lii val asli la, lii ay val asli la, moom ay siyaar lay wàccaale. Comme ñaareel dañuy faral di def période Kazu Rajab, dañuy andi ay nouveauté yoo xam ni pour soxna yi dem Touba ak wàccaayu suñ mbokku laayeen yi ñu léegi moom la ñuy jël andi ay produits di si nuyuwaale Ibou Seyni Thiaw Laay, doon suñu waajur, doon suñu xarit, ah doon suñu lépp, doon gaynde si place yi. Waaw, loolu am.
Mu mel ni ñu yëkkati. Kon dañ koy gën a tàllal rek. Waaw, ñu jël ko. Waaw, bii mooy soxna yi ah.
Waaw.
Waaw, d'accord.
Bii mooy soxna yi, bii mooy pour góor bi, moom pour DG bi la. Ndax gannaaw yu daa décoré, ñun dañuy décoré, waaw.
Macha Allah, jërëjëf Baye Assane Fall bëgg Fallu, moom si Amadou Fadal Global Textile, tabarkàlla. Mais li ñu jaaxal mooy global yi bari na. Secret bi man toujours dama koy cof, mais doo ci nangoo sori.
Global yi bari na. Global yi bari na, waaye turu Global Textile. Riime boobu lan la? Secret bi fu mu jógee ak foo ko inspiré?
Waaw, Global Textile, ñun boo gisee ñu andi Global Textile mooy li ma la wax sànq. Lépp damay di dimbale Sëñ Fallou Aw Bousso la. Ndax Global Textile, boo xoolee, dañuy xool si mouvement bu ñuy liggéeyee, parce que da ngay gis jaaykat tissu boo xam ne bu jaayee jasneer du jaay voile, bu jaayee voile wax du jaay jasneer. Mais ñun lépp loo soxla muy si produit place bi, boo ñëwee di nga ko fekk, muy jasneer, bazin riche, tulle, wax njaxas, bordé, lépp loo mun di soxla, muy voile xartum ba si waax wiise ak wax njaxas Baay Faal, lépp loo mun di soxla. Ñun, man mi sax du ma mën a lim li nekk ci place bi. Ñun dañ koy sabab andi ko. Artistes yeeg ki nga xam mooy touriste bi ñëw Sénégal sax, bu doon xool li mu bëgg si ndax dina ko am. Loo xam ne da ngay gis si yeneen réew Afrique yi, ñun dañ koy andi def ko si place yi, boo ñëwee di nga ko am. Looloo waral turu Global Textile. Waaw, ngay xool yenn clip yu bëri dañuy liggéey ak ñoom. Ku mel ni Tata Mati Thiam Dogo bii passé, liggéey nañu moom liggéey bu set. Waaw, di ko ñaan suñu borom may ko ndam. Di ko mel ni Jaw Diop, liggéey nañoo moom fan yii yàggul dara. Ku mel ni Mbooja, ay artistes yoo xam ne ñu ngi si yoon bi, liggéey nañoo ñoom. Te it suñu borom ñu ngi ñu dimbale kuñ si mënti liggéey, ba si Sidi Diop, ku si mel ni Sidi Diop, ba si clipam bu bees bi liggéey nañoo ak ñoom. Yooyu yëpp, ba si Pa Ibrahim, ñoom ñëpp. Léegi yooyu ñoo xam ne ñu ngi liggéey ñoom, moo waral ñu il faut ñu mun a mouvementé, gën a jëmmal liggéey bi. Daanaka dina métti parce que booy jaxasoo ak artistes yi, nga jaxasoo ak ñeneen rek, waaw, du yomb. Waaye lépp ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli Seydina Mohamed, di sant suñu ñaari waajur, te gërëmee Sëñ Fallou Aw Bousso.
Macha Allah. Oh, muy kaddu gu doy waar, kaddu gu yéeme, macha Allah. Gis ngeen ko, yaakaar naa ni turam kenn doo ko présenté ti, muy Assane Fall bëgg Fallou Global Textile. Ñu bari itam xam ko, mu am relation ci mboolem wàll boo dugg rek am na fa relation. Xëy na tekk tekkaaralam ñu bëri, waaye nag ku koy bàyyi xel bëggul sax di feeñ. Waaye tamit ñun dafa nekk loo xam ni suñu devoir la, faw ñu koy wane, faw ñu koy génne, askan wi tam di ko gën a xam dimbali gi muy dimbal, di yor entreprise boo xamante ni ay ndaw yoo xam ne fa la ñuy xëy, bu weer bi deewee tamit ñu mën di jël di yóbbu seen njaboot. Kon moom vraiment mu ngi jàpp ci li nga xamante rek moo di inspiré, di dollil tam xale yi, di leen yokkal expérience. Tey ku bëgg a beru sax nga gis ni Baye Assane yéene na la li ni mel. Kon loolu dañ koy sant, moo ngi jàpp bu baax a baax a baax ci wàllu li nga xamante rek xëyub ndaw ñi. Kon nag ñii nguur gi dañ leen war a bàyyi, ñii état bi daf leen war a bàyyi xel bu baax a baax. Baye Assane, mu mel ni waxtu baa ngi bëgg a jot, ñu ñëw ci Kazu Rajab bi, fa la ñuy daanelee tey. Mu mel ni ñoo ngi koy waajal. Baye Assane, bu waxtu bi demee ba toll fii, looy yëg?
Yee, waxtu bi moom mooy waxtu bi nga xam mooy weer bi, mooy weeru mbégte si man, mooy weeru sant si man. Boo xoolee global période bi, chaque période bi dañ koy gën a yeesalaat. Xas di biir place ba, ñuy gën a góorgóorlu, bagage yi di gën a ñëw, te bagage bi ne dañ gën a wàññi produit, ndax loolu yëpp Sëñ Fall loo tax. Te Sëñ Fall la waxoon rafle jeex na, te rafle goo wax jeex na moo nekk biir global. Waaw, di doon weeru sant, di doon weeru naataange, waaw, doon weeru naat. Ba da ngay xool mbootu Sëñ Fall, dañ naan weer bi sax nga si togg naat di ko lekk sax tawféex la. Waaw, nga xam ne weeru tawféex la, waaw.
Jërëjëf Baye Assane. Gis ngeen ak place bu yanj bi, yéen yaakaar naa gisoon ngeen ko ci publicité, place boo xam da ko defaraat, boo duggee sax doo bëgg a génne. Mu nekk loo xam ne lu respectueux boo xamante ni boo fa duggee rek sa xel day dal bu baax a baax a baax. Jërëjëf Baye Assane Fall. Baye Assane, mu mel ni ñoo ngi waajal le 28 février, moom Cheikh Mamadou Fadal war màggal gi, ñu bëgg koo waajal. Di la bàyyi nga nuyu njabootu Sëñ Fallu. Waaw, fu kër goo dugg rek da nga faa bokk.
Dëgg la, waaw, di alhamdulilah, di nuyu waa kër Sëñ Fallou yëpp, waaw, di ziar Sëñ Muntaxa, di nuyu maam Abo Mbacke, di nuyu Sëñ Xalil Cheikh Ibra, Sëñ Murtala, waa kër Sëñ Saliou Galas Saliou Falilou, di nuyu sama wasila Sëñ Galas Mbacke Saliou, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér, suñu borom yokk fan gi, yokk sutura gi, oyofal yan bi ci barke Sëñ Fallou Awa Bousso. Di nuyu mboole njabootu Sëñ Fallou, ku lim juum, ndax man njabootu Sëñ Fallou fu mu munti def, def nañ ma ni doom, def nañ ma ni sët, barke Seexul Xadim. Fu mu munti dem am naa fa kër, am naa fa néeg, te loolu Sëñ Fallou moo ko dimbalee. Waaw, di sant bu baax a baax a baax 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 baax, di sant kullu ki nga xam ne mooy waa kër Sëñ Fallou, da Sëñ Fallou Sénégal. Waaw, di nuyu sama waajur wi Cheikh Abdoul Karim Mbacke balay sax, di am mbégte si yow, di la ñaanal nga yàgg fi, wér gi yokk ci barke Sëñ Fallou Awa Bousso. Waaw.
Jërëjëf Baye Assane Fall. Mbokk yi, muy jotaay bu am solo, Ñu di ko santaat beneen yoon. Yaakaar naa ni bëgg Sëriñ Fallou dafa doy sëkk. Moom dama nee nag ku nekk ak fa ngay toll, waaye moom ku ko ne jàkk xam ni moom léppam Sëriñ Fallou la. Ñu di ko santaat bu baax a baax ci disponibilité bi nga xam ne tey daf ñu ko fee bàyyi, tey dafa bàyyi yitteem yépp ngir ñëw jàkkaarloog ñun, waxtaanee ci weer wi, waxtaanee tamit ak mbokku taalibe yi, waaye waxtaanee tamit ñi nga xamante ne mbokku client yi nga xamante ni daanaka saa su ne dama naan teel a xëy lool waaye guddee wàcc lool rek ngir lan? Ngir client yi am mbégte ci moom. Kon boobu ba léegi dañ koy santaat moom Baye Assane Fall borom Global Textile, di ko nuyuwaat, di ñaan Yàlla buur bi subxanahu wa taala doole guddal sa fan, doole lee defal tawfiix ak tey rek na yaax defal saxab daariñ ci barke Serigne Fallou Mbacké ki rawatina ci weer wi nga xam ne si la ñu toll. Kon mbokk yi, maa ngi leen wax rek gaaw leen nag jubal fi nga xam ne moo di Global Textile. Publicité bi gis ngeen baaru écran, numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi. Kon incha allahu rabbi, yéen ñi ko yittewoo rek, boo leen wooy lépp li ngeen soxla ci xeetum tisi rek, yaakaar naa seen xel war naa mën a dal, jarutul dem fenn, lépp a ngi fii ci diwaanu Parcelles Assainies. Kon nag di nuyu bu baax a baax mboolem équipe technique bi ma àndaloon, soxna Ami Thiam ci caméra beeg montage bi, ñu di ko sant ci liggéey bu am solo bi le, di nuyu itam mbooleem personnel bi nga xam ne ñoo ngi ci biir Jàmm ji Info, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax. Waaye Baye Assane, Jàmm ji Info bég na ci yow, santaat nañ la bu baax sa taxawaay ci teraanga yi ñu defal tam. Xam ni itam or bi daaw ci heure bi am na nu mu demee. Waaw, daaw ci heure bi dañ la indil nataalu Sëriñ Fallou, ren gi ñëw nag ñu indil la trophée argent bi. Waaw, kooku foog nga sànni ci kàddu.
Waaw, loolu moom kii mun naa sëñ Fallou mel noonu. Sëñ Fallou moom moo mel noonu, ndax andil mu mu doon mbégte te maam lii maam bu ñëwee man bettu ma, ndax xam naa sëñ Fallou moom day faj aajo. Waaw, ndax loolu defaloo ma, man xam naa ne sëñ Fallou nga ma ko moom nga ko defal, defaloo ma, sëñ Fallou nga ko defal. Barke Seexul Xadim, sëñ Fallou nga ko defal, mu doon mbégte, mu doon daataange, mu doon lu rëy si man, barke Seexul Xadim. Te di ñaan bu déwénee si heure bi leneen ñëw. Waaw, dem ba ay oto ñëw, immeuble ñëw ci barke sëñ Fallou. Waaw, incha allah.
Jërëjëf mbokk yi, tàggootu nañ directement rek, di nuyu tamit Baye Galaay mi nga xam ne moom tamit wax fa dëgg Yàlla ci Jàmm ji Info da ci jàpp liggéey bu rafet rafet, tabarkàlla. Taalibe Bamba Baye Galaay, ñu koy sant bu baax a baax a baax, macha allah. Moom itam tey boo gisee relation bi taf na ci taxawaay bu am solo ginnaaw Yàlla, moom it lam saa su ne da koy sant bu baax a baax diggante mook Baye Assane Fall bëgg Fallu, yaakaar naa ne kenn dootu ko naataam de, tabarkàlla. Mbokk yi, noonu la ñu yëkkatee jotaay bi, incha allah di leen jox dig daje ci beneen jamono, beneen plateau, ba beneen yoon.
Yaa di samsu soodaan.